Duma la ko nëbb nag, mais ci jamonoy campagne électorale bi, bokkoon na ci li mu ci gënoon a neex mooy slogan bale bi. Bale bi Diomaye doon yoroon, doon wax ne dafa war a bale réew mi, lépp loo xamante ne jaaduwu fi dañ koy raxas, andiwaat beneen xeetu réforme ak beneen xeetu gis-gis. Est-ce que lii dafa nekk loo xamante ne c'est trop tard, wala moom mi ko waxoon dafa xëy bëgg a bàyyi yoon boobu dem ci beneen yoon? Lii mooy question bi nga xamante ne moom la Sénégal yu bari di poser. Mais bala ma lay jox réponse bi nga xamante ne moom laa ci jàpp, dama lay bàyyi nga seetaan benn vidéo boo xamante ne c'est Vladimir Poutine avec les oligarques russes. Ci jamono jooju, ñi nga xamante ne ñoo yoroon doole yi ci réewum Russie dañoo tolloon benn moment boo xamante ne dañoo amoon ay wàllum jafe-jafe. Mais nag jafe-jafe bi ñu amoon, dafa am ay usines yu ñu bëggoon a tëj, te bu ñu ko tëjee, ñi ëpp ci askan bi wala boog ñi fa doon liggéey dootuñu am possibilité di liggéey pour yóbbu ci seen kër. Bi loolu amee, ci jamono jooju, Vladimir Poutine bi nga xamante ne Medvedev fal na ko mu nekk premier ministre, bi mu jàkkaarloo ak borom daraja yooyu, lii exactement la wax ak ñoom.
La crise avait frappé la Russie quelques mois seulement après l'arrivée au pouvoir de Medvedev. En tant que Premier ministre, Poutine décide d'intervenir personnellement dans les régions les plus touchées par l'effondrement économique. La ville de Pikalyovo, située à 250 km de Saint-Pétersbourg, dépend entièrement d'une vaste cimenterie. Poutine affronte les propriétaires de la cimenterie après sa fermeture.
Vous avez pris ces gens en otage.
Своих амбиций, непрофессионализм, а может быть, просто
Avec votre ambition, votre incompétence et votre pure avidité.
Тысячи людей.
Le sort de centaines de personnes est en jeu.
Это абсолютно
C'est totalement inacceptable.
Если собственники
Si vous, les propriétaires, n'arrivez pas à un accord, cette usine redémarrera.
то Единый комплекс все равно будет восстановлен. В том или то это
D'une manière ou d'une autre, avec ou sans vous.
Пожалуйста.
Seul Poutine peut intimider un milliardaire comme Oleg Deripaska pour le forcer à rouvrir une usine.
Tout le monde a signé l'accord?
Oui.
Deripaska, vous avez signé?
Oui.
Я не вижу вашей подписи.
Je ne vois pas votre signature.
Идите.
Signez. Voici l'accord. Rendez-moi mon stylo.
Ça, c'est du
Effectivement, nekk na vidéo boo xamante ne bu xoromu la, mais lan moo ko jotale ak li nga xamante ne moo xew actuellement ci réewum Sénégal ba ku nekk di yuuxu nañu def justice? Damay arrière yow ba ci année 1991 bi nga xamante ne guerre froide bi plus ou moins jeex na, mu doxoon ci diggante soviétique yi et occidentaux yi. Ci jamono jooju, Boris Eltsine moo nekkoon njiit ci réewum Russie. Entreprise yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon, am yu doon yëngatu ci wàllum cimenterie, am yu doon yëngatu ci wàllum pétrole ak d'autres secteurs, daf leen privatiser. Bi nga xamante ne lii am na, mu amoon ay homme d'affaires yoo xamante ne dañoo xamante woon ak ñu nekkoon ca nguur ga ci jamono jooju. Bi loolu amee, ñu def rokki mi rokkaan, am ci ay entreprise yu bari yoo xamante ne dañu ko jënd, mais aussi mu am ci ay usines yoo xamante ne ce sont des usines de cimenterie. Bi ñu ko jëndee, da ngay gis benn dëkk boo xamante ne wala benn quartier boo xamante ne benn usine bu rëy moo fay nekk. Ña nekk foofu yëpp dañuy liggéey di sukkandiku itamit ci usine boobu. Foofu la ñuy liggéeyee, foofu la ñuy jëlee itamit la ñu yóbbu ci seen njaboot. Problème bi mi ngi commencé ci atum 1999, parce que ci la Boris Eltsine daal di nommé Vladimir Poutine mu nekk premier ministre. Mais bi nga xamante ne nommé nañ ko ci dès les premiers instants, li nga xamante ne moom la wax les oligarques moo di, oligarques nag boo ko déggee plus ou moins mooy borom daraja yi. Li mu leen wax moo di seen alal, seen xaalis bi nga xamante ne yéen a ko moom, effectivement am na ci lu bari loo xamante ne jaare leen ko ci yoon, sàcc ngeen lii, lii ngeen détourné ko, lii ngeen blanchir ko, amul problème, xaalis boobu mën ngeen ko téye ba leen neexee. Mais lu jëm ci wàllum politique réew mi, bëggatuma ci dégg kenn mu yëy di ci yàbbi. Yemul foofu, parce que bi nga xamante ne yegsi nañ ci weeru mars ci atum 2000, dafa nekk président moom Poutine, mais daf leen a woo ba mu ñëw, mu andil leen ay dossiers yoo xamante ne moom ci boppam moo ko liggéey, jëmale ko ci borom daraja yooyu nga xamante ne ñoo doon influence politique bi nekk ci réew mi. Lim leen njëkk a wax bi ci njëkk, expliqué naa la ko, lu jëm ci wàllu réew mi seen yoon bu ci nekk. Deuxième bi moo di li ngeen fi am ci wàllum fiscalité, kenn du leen ko baal, da ngeen koy fay ba mu mat sëkk. Beneen bi nga xamante ne moo ko tëj nag, mu ne leen seen kàttan ak fu mu mën di toll, moo xam ay milliardaire ngeen wala ay millionnaire, xam leen ne état moo leen féete kaw toujours. Lii nag mën naa wax ne moo waral vidéo bi nga xamante ne moom nga gis ni mu dajale leen, wax leen ne usine bi nga xamante ne moom ngeen bëgg a tëj, bu ngeen ko tëjee, ñi dëkk ci dëkk bi fi la ñuy liggéeyee.
Seen intérêt képp ngeen topp ba tax ngeen bëgg a tëj usine bi. Yii nag moo ci am: usine bi dafay tijji par A wala par B. Bu nekkul yéen itamit, dinaa lijjanti ñeneen ñoo xamante ne dinañ ko tijji. Te ñii nga xamante ne ñoo ngay gis ni, bul jàpp ne dañoo nekk ñu ndaw, mais dañoo nekk ñoo xamante ne ay borom daraja lañ. Actuellement, booy xool li nga xamante ne moo xew ci réew mi, dafa mel ni histoire dañoo commencé di ko bindaat, c'est-à-dire ñun ñi nga xamante ne ñoo jugoon di xeex pour ñu libérer suñu réew ci jamono jooju, ay kilifa, ay borom ndombol tànk wëlbatiku di xeex ak ñun, bare ñu bari ci ñun. Ñun lañ bëgg a yóbbu ci au mauvais côté de l'histoire. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu doon tooñ, ñu bëgg leen a sang ba ñu set, teg leen comme ay modèle. Li am ba des moo di guerre ak bu mu ci mënti doon, ñi gañe rek ñooy bindaat histoire bi, bindaat aussi naka la guerre bi demee exactement. Des fois nag dafay am solo ay slogan lu ci mel ni jub, jubal, jubbanti, yor sa bale, génn taxaw wax ne di nga jubbanti, di nga defar réew mi. Loolee ay wax képp lay doon. Une fois que nga jëfe ko nag ci les premiers instants yi nga xamante ne yaa ngi sa mandat, daf lay yokkal li ñuy tuddee crédibilité. Rax ci doole itamit, lépp loo xamante ne wax nga ko, citoyens yi dañ koy jël au sérieux, ngir wolof dafay wax ne lépp loo xamante ne feeñ na ci sëy, nuyoo na ci ngoro gi, dañ ko fayul. Rax ci doole itamit, jël ay position yu leer, yu clair ci sa début mandat dafa nekk benn signal boo xamante ne da nga koy won sa peuple. Rax ci doole itamit, dafay nekkaat yeneen fondation yu bees yoo xamante ne da nga koy tëral. Mais bu fekkee da ngay ñëw ba tey li fi nekkoon moo fi am ba tey, borom doole yi ba tey ñi ngi wéy di néewal doole ñi ndool, ñi ñàkkoon ba tey ñi ngi gën a yuuxu. Ak bépp réforme boo mënti def itamit, dafa am loo xamante ne mooy base bi, muy li nga xamante ne yaa ko waxoon ñu dégg ko, da nga koy jëfe, nit ñi gis ko. Rax ci doole itamit, mbir mi lu muy gën a gaaw, slogan yooyee ñu doon wax dañ koy transformer mu nekk ay actes yu concret. Bu ko defee du jur ay ñaaw njort wala léeg-léeg yenn xalaat yi nga xamante ne ñi xeexoon ba teg la fi ñu la teg dañ koy am actuellement. Effectivement, am na solo agenda, vision 2050 et autre chose, mais pour man premier agenda bi nga xamante ne moom la ñu war a teg moo di li taxoon ñu ànd ñun ñëpp di xeex, li taxoon ñii perte seeni doom, ñii perte seeni liberté, ñi ci des perte seen santé, ñooñee ñu fexe ba seen jëf jooju du neen benn yoon wala seen yaakaar du tas. Je pense que ne lii muy premier agenda. Rax ci doole itamit, décision yu forte yi nga xamante ne nguur daf koy jël dafay am benn signal psychologique bi muy def ci boppu nit ñi. Effectivement, comme ni nga ko gisee, Poutine bu fekkoon dafa ñëw dès les premiers moments mu nekk fa di nooyal wala mu nekk fa nit ñi dañuy génn li fi nekkoon moo fi nekk ba tey, dans ce cas là mën nañoo continuer ba tey ci tooñ gi ñu nekke woon. Mais une fois que nga génn ñëw tëral beneen yoon bu bees, dafay nekk benn tiitaange boo xamante ne da koy jur ci ñenn ñi. Rax ci doole itamit, état boo xamante ne li mu déggaale woon ak askan bi da koy jëfe ba ñëpp gis ko, dafay gagné benn crédibilité boo xamante ne dafay durer dans le temps. Effectivement, ñun nag jeunes yi bëgg nañ ko benn Sénégal boo xamante ne bu naat la. Effectivement, effort yi itamit ñi ngi koy gis, kenn du taxaw wax ne liggéeyu leen. Mais wolof dafay faral di wax nan bukki bu fekkee dafay yëpp waxambaane ca doxin bala. Nit munta xëy yor doole ju baree baree bari yëpp ko ci sa kaw, di la dóor, di la toroxal, di la rey, wax ju ñaaw ak bu salte bu nekk mu teg ko ci sa kaw, nga wëlbatiku dem ba doole jooje yëpp nga yor ko ci sa loxo. Te ba tey sax mën naa wax ne waalo dafa gën a ay. Wax nag am na solo, slogan am na solo, mais fu mu toll nii moom yooyu yëpp dañ ko dépassé. Li nga xamante ne moom lañ soxla rek mooy ay jëf yoo xamante ne yu leer naññ la. Martyr yi nga xamante ne dañ doon xeex pour libérer Sénégal, xeex pour ngeen nekk fi ngeen nekk tey, ngeen def la justice. Lu ko mooy lépp lu ngeen fi mënti def itamit du safe. Te aussi privilège yi li muy neex neex neex, bu leen fàtte ne 2029, nous le peuple ñooy ñi leen di fal, mais aussi ñoo yor suñu ay carte.